Ndella Madior?
D'abord, ndaxam war na am agrément bi, ndaxam war na ko am, loolu question la. Ñaareelu mbir mi mooy mbir bu mel nii, buñ la ko jiiñee, wax la ko, te ka fa ka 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 yëkkati nekkoon fa, constaté, ànd ak ay nit doon fa liggéey, constaté ndoo ko ba ñu filmer. Defe naa ni ay la yowoon la nga war a andi ci argument, teg ko ci table bi, du taxaw di naan soxna wu ministre bi jaar na fi, digg na ma lii, wa ilaa ay nit yu farek benn opposant ñoo nekk ci ginnaaw. Defe naa ni loolu waxu loo xam ne nañ koy waxee te ça ne pèse sur absolument rien du tout. Donc de ce point de vue là, li am solo mooy autorité yi waruñu bàyyi mbir mi sax muy sedd ak tàng. La ca war mooy def enquête, ndaxam la ñu wax la wane ko ci vidéo, looloo xew ci pouponnière ba, looloo am solo. Ñu yóbbu fa ay pédiatre, yóbbu fa ay docteur, parce que ay parental ñoo fa nekk, ay xale yoo xam ne mënuñu dara seen bopp, looloo fa nekk. Donc de ce point de vue, amul leneen. Kaddu yi ngay yëkkati, loolu defe naa ni duggul sax si nopp Sénégalais yi. Sénégalais yi la ñu bëgg, ñii jigéen di ndey, ñii góor di baay, ñuy ñeneen ak leneen, li la leen soxal rek du lenn lu dul ñu def li nga xam ne moo di l'enquête. Te État du Sénégal am na moyen de vérification pour xam ndaxam xale yooyu ñu ngi ci ay conditions yu baax wala bokk ils sont laissés dans la précarité absolue. Ba kay feeñal mbir mi, nu mu ko waxee, ay xale yoo xam ne boo tegee bool bu ñuy raam di ñëw, da ngay foog ne sax dañu lay ñëw song si, ba tiitaange googu mu fa jëlee, moom musu ko jëlee. Te ki ka njëkkati yëkkati kaddu, bu ñu fàtte ni dafa diplômé en journalisme, licence 3 la am, xale bu jigéen la, pratiquer na journalisme. Ay la yëwoon, xëy na dog-dog moo tax ba mu dem wuti liggéey bu mel noonu. Waaye ba mu gisee loolu, defe naa ni def na rôle am de citoyenne, maanaam alerter ñu mu war a alerter. Te ñu mu alerter nag, ñu ngi siy def liggéey véritablement. Autorité yi ñoom gaawtu nañ si, waaye nag buñ ko bàyyi mu sedd, nañ ko bëmax ba mu sës, xool ndaxam loolu am na. Tuddee ay Ndeye Fatou Ndiaye, kii mooy Doudou Ndiaye, baax na, waaye ndaxam yaa ngi toppatoo ña fa ne ak am ndaxam yaa ngi fay doxal la war si wàllu yoon. Loolu si ëpp solo. Te jàpp naa nag du nekkuñu jamono joo xam ne kii fii la far wala kee la far. Lu soxal l'intérêt commun, l'intérêt général des Sénégalais, fépp foo bokk, ñu ñëpp ñoo war àndandoo, dóorandoo, xoolandoo ba nga xam ne daañu mën a protéger suñu bopp si li nga xam ne mooy yenn jëy yi. Te defe naa ne nag lii moom, jigéen bu ko gis sax tey sa yaram daw na, bu ko dégg sa yaram daw na. La du ñu ne def nga, waaye nag la ñuy xaar mooy l'enquête boo xam ne dina ko mën a déterminer. Am nañu ay docteurs yu baax yoo xam ne bu ñu demee foofu daañu gis, waaye itamit ndaxam mën na exercer médecine ba naan dina ubbi cabinet médecine. Yooyu yëpp ay laaj la si li nga xam ne mooy li muy wooyee boppam naan médecin la.
Ndeye Fatou, ñi ñuy joxoñee baaraam Ndella Madior Diouf, ndax du noonu la ñu waree joxoñ itam autorité yi ci, parce que ci dëkk bu normal, nit du ubbi buntu këram rek accueillir xale benn ñaar ba tey ñu naan ay dizaine la. Sans encadrement ni dara.
Waaw, autorité yi moom am nañ ci responsabilité bu rëy, parce que Ndella defu ko ci clandestinité, da koo def lu ne fàng ni dàng, nëbbu ci dara. Kon ñoom buñ ko bàyyee bu ba léegi mu yor xale yi te saytuwuñ ci yan anam la, kon autorité yi ñoom ñooy responsable, parce que danoo xool bëy ba mu wéy mbuus. Muy benn pàcc, mais aussi du autorité yi rek ñoo ci am responsabilité. Bu njëkk ba soo daan dégg pouponnière, ñan la? Sœurs yi la woon, ñoo daan jël engagement wu di toppatoo liir yi nga xam ne seen waayjur mënuñ leen a yor. Ñu pare, SOS daan jël relais bi. Ñun duñ ay Sénégalais, ay structures yoo xamante la ci biti lañ jóge, am xalaatu di saytu xale. Loolu mooy wane ne ñun suñu société bàyyi wuñu xel tout tànk, parce que suñ doon teel a bàyyi xel tout tànk yi, kon tey jii lii am ci kër Ndella Madior du fa mus a am. Donc il faut la féliciter quand même pour l'initiative, parce que elle a osé. Moom mi nga xam ne en tant que Sénégal xool, sénégalaise, xool na ay xale, peut-être bëgg leen jël en charge, mën na ko wala mënu ko, matale na ko wala matalewu ko, c'est ça la question. Et ñu profité ci nag aussi joxoñ baaraamu tuuma góor ñi nga xam ne dañuy jur ba pare di daw seeni responsabilité, parce que loolu moo indi seeni yaay di dem di leen di dénkaane. Bu fekkoon ne sa partenaire dinay jël responsabilité, bés bu la lor boo wannee lor lu ci bëri di nga ko mën a dékku. Mais bu fekkee da nga nekk une femme vulnérable, nekk ci société boo xam ne soo amee doom boo xam ne amee woo ko ci yoon, le regard, le poids du regard de la société, ñu bëri attanuñu ko. Yooyu yëpp ay mbir la. Donc potum biir la, ku ne am nga si wàll. Suñu société bi nañuy bàyyi di stigmatiser ñi nga xam ne dañu am erreur ci am doom wala am ko ci anam yoo xam ne wóorul. Su fekkoon ne oyofal nañ leen mbir mi, kon tey du ñu jur dem di ko joxe wala ñu koy teg ci ay barab yoo xam ne seeni sécurité dafay des. C'est le moment nag.
Ñu lancé débat bi. Lancé débat bi mooy seet suñu jigéen ñi nan lañ leen di jëlee en charge, parce que aussi Ndella Madior su leen mayee fit ñu jur joxe moo gën fuuf ay infanticide yoo xamante ne dañuy jël ay xale di leen di faat wala ñu leen di yóbbu ci ay milieux yoo xam ne seen bakkan daf ciy loru, après ñu ciy tëj jigéen, alors que mënoon nañu sauver cette vie su fekkoon ne société bi préparé na jigéen boobu ngir accueillir doom bi nga xam ne moom la am.
Mu ngoog, Ndeye Fatou, ñu wax ci leneen mu ñeel conférence nationale bi ñu amaloon tey ci suba ca Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Njiitu parquet yi teewee woon ko, ki nga xamante ni itam moom la ñu dénk wàllub yoon mu nga fa woon, moom sax moom moo jiite woon ubbi tey liggéey bi. Mu daal di xamle yu bari, bokk na ci ni ñi nga xamante ni yoon daf leen di teg loxo, ñu tuumaal leen, yoon wëlbatiku setal leen, ñu bàyyi leen ci lu yàggul dara, mën nañu am ay ndàmpaay. Ñu ond ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Monson Ndiaye.
Coppite yi ñeel wàllu yoon ba ñu wàññi li nga xam ne moo di détention provisoire yi, magistrat yi ñoom di yëkkati ay sikki sàkk. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko yoon, justice, garde des sceaux, moom di daal di dalal seen xel.
Kii ñu tuumaal, kenn waxul ni moo def, dañ ko tuumaal rek, war na ko mën a téye ba mu pare enquête ba. Loolu mooy détention provisoire. Mais dañu ne loolu su fekkee ni juge bi daf koy def, nañ fexe ba mu nekk ci diir bu gàtt, ndax léeg-léeg dañ leen di yóbbu kaso ñu yàgg fa. Donc dañuy naan am na wala amul, yéen a ngi saytu, parewu leen, nañ ko gàttal.
Nga xam ne ñoom dañ leen a jotoon a tëj ba noppi nag bàyyi leen te defuñu dara, ñoom daañu jot ci ndàmpaay ci àpp bu yàggul dara. Commission ba ñu taxawal ci Cour suprême moo solo woon lu ni mel.
Ñu ne loolu yëpp jaratu ko, dem leen Cour suprême. Cour suprême am na commission boo xam ne loolu rek lay saytu. Donc boo leen ñëwee, bu fekkee yéen a am dëgg, ñu jox leen dëgg. Dañ leen tëjoon, ñu dem ba ci mujjantal ba ñu bàyyi leen, ñu dem foofu ñu jox leen seen ndàmpaay, ñu am ko.
Ba mu jëlee kàddu, médiateur de la République xamal ne justice bi fii ci suñu réew dafa tëju, ngir ngëneelam nag faaw mu tijjeeku. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu ak ak yelleefam moom jàpp ne sax faaw ñu daal humaniser li nga xam ne moo di décision de justice yi. La ñu néew la ci ay jumtukaay ak makkaanu justice, boole ci juge d'instruction yi ak cabinet yi. Loolee bokkoon te la ñu doon weccante ci conférence nationale.
Ba tey ci wàllu wi, Forum du justiciable porox ndoolu ci ngir sàkku ci chef de parquet yi nekk ci Sénégal ñu fexe ba encadré waaye itam wàññi mandat de dépôt yi ak itam jàppab négandikum yi. Ñu ond ci ak Babacar Ba, njiitu Forum du justiciable, ci jokkoom ak Simon Faye.
Ñun dañu jàpp que ni mandat de dépôt yi ni ñu koy joxee dafa systématique. Simila ak saala ñu dóor la mandat de dépôt, nga dem Rëbës. Waaw, ñu ni procureur yooyu, pour mun a rationaliser les mandats de dépôt, ñu mun ko wàññi, nañ ñu indil ku ñuy wax un juge de la détention et des libertés, mu nekk un magistrat du siège boo xam ni bu ñu waree délivrer mandat de dépôt, moom moo koy saytu. Mais également durée détention préventive en matière criminelle, juge d'instruction bi bu dee dafay saytu ce dossier en matière criminelle, mun na jël diir bu ko neex, 1 an, 2 ans, 3 ans ba 5 ans. Loolu ñu ni dafa bari. Mais aussi en matière délictuelle, en matière correctionnelle, dañ ni mandat de dépôt bi bu ñu ko xësee ba délivrer, munoo weesu 6 mois. Mais fii dans la pratique gis nañ que ni dafay dem au-delà des 6 mois. Ñu ni léegi délai légal bi nga xam ni code de procédure pénale moom la prévoir, muy article 127, nañ ko respecté. Mais aussi le traitement des dossiers dans un délai raisonnable, parce que nit ki aussi boo ko tegee loxo, dafa am diir boo xam ni ci lañ ko war a àtte, nañ ko respecté. Mais également le
Indemnisation day faatu ci ñi yoon teg loxo te ñu setal leen, bàyyi leen, doléance bu yàgg.
Doléance bu yàgg la te dafa bokk ci texte yi, Xadi, mais malheureusement dañ koo jëfeewul. Loolu nag ci état la, parce que état mooy jàpp nit, état mooy bàyyi nit. Pour man indemnisation sax loolu après la. Mais xam nga lan moo gën a métti? Détention préventive yi nga xam ne dañ koy def ay 9 mois, 8 mois, 10 mois, 11 mois, xëy bàyyi la nga dellu sa kër. Nga war a tëdd ak sa coono ak lépp loo xamante ne mën nga koo ñàkk ci liggéey wala say activité. Après nag ñu bàyyiwaat la ak société bi. Nga war a mën a dabu lu bëri. Loolu mooy problème. Gis nga, bu fekkee am na benn teqatal bu ñuy def ak yelleefu doomu aadama yi, mooy xëy rek jël nit ne ko ràpp ci kaso bi. Jugé woo ko, waxoo ko ban délit la def, amoo lenn loo retenir ci moom, xëy bàyyi ko mu génn. Mais loolu ci réew yi nga xam ne dañu fonk état de droit du fa mën a nekk, parce que tam liberté dafa fondamental. Léegi nag ni mu fondamental ci nit koo ko privé rek, da nga ko war a teg fu wóor. Mais détention préventive boo xam ne dañ lay jëlal ay chef d'accusation, retenir ko.